أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقولوا للناس حسنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi nga bokk yi ma bokkal Sëriñ Tuuba, mbokk yi ma bokkal Sëriñ Maam Mor Jaara, mbokk yi ma bokkal mboolem mbokki Sëñ Tuuba yi ak mboolem fere yi Sëñ Tuuba yu mag yu baax yooyu nga xam ne làq nañ ngërëmam, làq ngërëmu Rasul, làq ngërëmu sunu Borom, noo ngi leen di nuyu tey jokk li nu bokk muy pasteefub taalibe. Fas yéene nag doon puso te wattandikoo doon lañ set. Ñun ñëpp Sëñ Tuubaa rekk la ñu am, ñu war a boole seen doole def wenn say, fexe ba liggéeyu Sëñ Tuubaa bii du laal suuf, tawu ko ba jëme ko fa ko boroomam bëgg, ñu jëme ko ci jamono fii jamono toll, àggale ko fa. Waroon waxtu wu ne ñuy gisee ka daje di noso ko nocci ba xam nan la ñuy fexe ba fii jamono toll gën a yaatal liggéey sëñ bi, gën a taaral liggéey bi, gën koo jotal fa mu àggutoon. Loolu buñ ko defatul, bëgg a dooleel seytaane suñu biir, muy jël ñii di dóor ci kaw ñii, di jël ñee di dóor ci kaw ña ca des, ñu nangu ko, noo ngi néewal suñu bopp doole. Ànd wu rafet a fi ne woon ci mag ñi. Mbokki Sëñ Tuubaa yi ñoom ñëpp mbokk gu rafet a dox seen dégg sëñ bi, waaye dañoo jëloon mbokk gi gépp na jaay ko jëndee ko ak taalibe. Sëñ biit sañu koo bañ, nangul leen ko ngir ndigalul borom lam ci am, te yéene leen lool njëriñ yooya, te xam ne mënuñu koo amee ci lu dul jaayante gi mu nangu leen ko. Waaye nag bàyyi xel mbokk ki lool, fonk ko lool. Kon muy jëflante yu rafet yoo xam ne moo fi newoon, di royaat di royaat ci seeni doom, ci seeni doom ba agsi fi nun. Kon ay waay yi lee bu ñu mujjee puso bu mu réer, bu ñu mujjee puso bu mu réer. Wax ju ñaaw mos sa xew ci yoonu Sëñ Tuubaa bi. Nit ku ne da ngay am ku la mag, am koo mag, am kuy sa morom. Kala mag da nga koy jox cër, ki nga mag da nga koy yërëm, kii sa morom nga def ko ne sa mbubb moo dul solo sa bul ko solal. Loolu mooy yoonu teggin, mooy yoonu taalibe. Borom yoon bi lu ci ne nam ko bëggee waxee na ko ni, leerale na ko ni, jaarloon na ca ña ca jamononteeg moom. Loolu nag des fii nekkal na fi ñun ñëpp, ku ne ci ñun am ci wàll. Wax moom bu jógee sëñ bi daan def lu am solo, te loolu mat war nañ koy defit mbokk yi. Laaj lu laaj nit lam wax mbaa lam def lan la ci jublu, lu ama am solo la, lu ama am solo la. Te jublu rek am solo ci mbir, jublu rek am solo ci mbir. Wax nañu ci mag ñi am na ci koo xam ne da daan jox sëñ bi benn loxo la ko daan jox, mel ni dafay am ñu gisee ni loola daal ñàkk wormal sëñ bi la ci jublu, di ko wax waxee ba mu àgg ci sëñ bi. Sëñ bi ne tey ngeen koo laaj lu mu ci jublu, waaye bañ ko laajee lu mu ci jublu, ndax day mel ni bu ñëpp day jox sëñ bi ñaari loxo di sukk ko sujjóot ak yu ni mel, muy jox sëñ benn loxo, dafay mel ni loolu ci boo gisee jëf ji mën nga koo xayibal, mën nga koo xayibal lool. Waaye borom bu waxee lam ci jublu Amaana muy wor ma lool ju kawe. Te loolu moo mat a bàyyi xel ci mbir mu mën a doon jublu ga. Bañ ko laajee def ne sellaayu sëriñ bi ak càmmoñam bii la mënta boole. Càmmoñam bii nga xam ne dana ca def leneen, mënu koo boole sellaayu sëñ bi, moo tax mu koy jox benn loxo muy ndeyjoor bi. Xoolal ma gisin woowu. Waaye mu mel ne kàddu yi nga xam ne jib na bàyyi ko ci sëñ Xamsatum sëñ Abdou Lahad, ñëpp xam ne kilifaam gu tedd ga da ko joxoon Cheikh Saalihu, mu tarbiya ko. Waxuma yarug mbokk rek, mbokk moo xam ne sa mbokk mu baax daa jël njabootam jox la nga yar leen, léegi da koo tarbiya, tarbiya ak suma borom, tarbiya ak Sëñ Tuubaa, tarbiya ga tax ñu daan wax, da koo tarbiya ba mu am ngërëm lu wér, ñëpp xam ko, ñun ñii sax di ay doomam. Bu ma soñoon na nawle lañu def, ku muy xool ci yow mi ngi xool Sëriñ Tuubaa ci yow. Loolu la ñu xam ci moom, li ma ci xam la ci ñëpp xam. Kon ku mel noonu sax bu demoon ba wax ba nuru ne ca wax ja dafa am ñu dégg ne da caa wax loo xam ne mel na ne wax ja mënoon naa gën a mel neneen sax, kooke melokaanam woowu sax warees na ko rus ak fa mu bokk am kim doon ak koo xam ne war naa mën a toog toogaayu Sëñ Tuubaa bii. Te Sëñ Tuubaa képp koo xam ne boo fi desoon ak moom mooy toog ci toogaayam, doo ci toog, sa kilifa la, ak kum ak lu mu néew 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 ak sa kilifa la. Loolu la ma ngi daan dund ba fi mu ne. Da ngay soo xam ne gënoo ko ci genn wet, du gënoo ko jàng, gënoo ko ragal Yàlla, waaye foo toogee ci kaw mu toog ci suuf. Sëñ Tuubaa ja tax jàpp ne yaa ko gën a jege Sëñ Tuubaa ci càllale amaana moom la moo tax muy def loolu, di xool Sëñ Tuubaa ci yow. Lu tee yow it ngay xool Sëñ Tuubaa ci moom, di ko wormaal, di ko fonk. Kon ànd woowu moo fi ñëwoon. Kon lu mel nii mu wax, nañ xool luñ ci jublu wala ñu laaj ko ko. Waaye ci biir wax ji feeñ na ci ne lam ca jublu mooy màggal. Waaye nag kat sëñ Maam Mor Jaara kat dafa jënd ba am. Lu waay ñaan ñàkk boo jëndee am. Dafa jënd ba am. Dafa jënd ba am. Màggal la njëkkee, màggal ko la njëkkee. Ndax nee na sëñ bi nee na ko fu ma dem ci paysan borom yi fekk naa fa sa jëf. Ah, waaye loolu ku Sëñ Tuubaa seeral loolu, moom mii wax mu wax ko nettali ko. Waaye loolu moo gën a kawe li ci des lépp. Sëñ Tuubaa seede ne fu mu dem ci paysan borom yi fekk na fa jëfi Maam Mor Jaara. Waaye xanaa dañoo seetantalu loolu, loolu moo dàq lem sax ci gémmiñ. Loolu bànneex ba wala soo na ko tàqamtiku ba luñ mosati ci leneen ci mbir mooma dootul saf dara lu dul lem ndax neexaay. Sëñ Tuubaa seede loolu de, fu ma dem ci paysan borom bi fekk naa fa sa jëf. Te kenn ki rek wax mooy nettali wax ji. Kon kooku dafa jubloo màggal, dafa jubloo wane dayey Maam Mor Jaara. Te yoon wi xamuñ ci lenn lu ci mën a jëriñ kenn lu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Mu wane ne daa jëfal sëñ bi, sëñ bi defal ko. Loolu aw tagg wu kawe la, mbokk yi, xanaa dañoo seet watul loolu. Aw tagg la, aw tagg la. Wane ni ñëpp def ba am moom la def ba am, muy jaayante sëriñ bi, liggéeyal ko sëñ bi, defal ko lam ko defal. Kon loolu yaakaar naa ne aw tagg la. Kon di nga ci mën a déggee ne kii kat jubluwaay wax ji dayoy Maam Mor Jaara la wane, bëgg wane ne sëñ bi moom liggéeyal ko ak jaayanteeg moom rek moo fi jëriñe, te loolu la waxoon ay doomi boppam. Mbokk yëpp def noonu ngir bëgg am ca loolee, moom it mu génne leen ko loo xam ne mënuñu ko amee neen ci lu nii. Waaye loolu rek la, mbokk yi. Seytaane day taaralu taaruwut, dalay woon mbir fu mu newut. Kon wax yi fi juddu lu mënoon a ñàkk la kat.
Ndax ay mbokk ngeen, yéen a bokk lépp. Kenn ku ci ne war naa xool sëñ Tuubaa ci moromam. Am bu sëñ bi sax waxee lii mu mel ne da ngeen a dégg jàpp ne daa juum wala ni ko waxee nangam, waaye yéen ngeen wax wormaal sëñ Tuubaa ci moom. Doomi Cheikh Abdou Lahad la, Cheikh Abdou Lahad doomi sëñ Tuubaa la, mook sëñ Muntaxa mii ñoo bokk wàccuwaay. Même moom sax bu fekkoon da ngeen jàpp ne daa ñaawal, waaye yéen ngeen rafetal, ngeen rafetal bu dul dara ngir wéjur yi, ngir sëñ Tuubaa. Ñun amuñu sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa rek lañu am, te ñun ñëpp dañoo jaay suñu jur, jënde ko, jaay ko, jënde ko ak taalibe. Kon foofu taalibe gi ne fi mbaa mbokk gi ne fi, te taalibe nu gënal taalibe gi moo nu gënal mbokk gi. Ak it maa ngi jégalu, loolu dama ciy dugal sama bopp man mii ci lii may wax ak keneen ku mel ni man. Ñun ñëpp am nañ kilifa. Mbir bu amatee te ñoo dem ci kilifa ga, kër gu ne am na xalifa, laaj ko lu wax ji lu ciy xalaatam moom, lu mu ñu ca jàppaloo ñu jàpp ko ca. Bu kàddu war a jóg, amaana moom dana xam kan la war a waxloo. Ñu saafara ko na mu ngi daan saafara. Bu mbir mi saan am dañ daan jóg xaaju guddi dox loolee. Loolu it maa ngi koy laabire, waaye maa ngi koy xaw ma nu ma ko mën a waxee, waaye maa ngi ma xel mi maa ngi koy xelal mbokk yi. Nañuy dox tànk jàmm ci suuf, nañuy dox tànk jàmm ci mbir bu amatee ña ko seq, ña seq ak ñoom jàmm ko kóllëre, nañ jóg sol seen dàll dox tànk jàmm ci suuf. Te it lu mu bëri war naa mën a saafarawu te kenn du ci jot. Waaye diggante bi nii de buñ ko dee def danañ ñëw doole lool te duñ mën a ànd yëkk defal dara Sëñ Tuubaa nag. Te danoo war a ànd kat def wenn say benn déggoo te juboo ba mën a yóbbu liggéey fañ ko war a yóbbu. Lii nag baaxut ci ñun, baaxut ci yoon wi. Dégg-dégg ba mbokk yi am nag ci mbir mi, seytaane rek mooy yàq. Seytaane dafay taarul taaruwut, dalay woon biir fi mu newut. Waaye man jàpp naa ne lii lépp xëy seytaane rek, ndax ñoom it lu baax rek moo leen tax jóg. Ñoom it xëy na nit da nga ko sopp sopp goo xam ne lu jëm ci moom boo defee ne du noonu rek foofu amaana sa xol jóg, waaye lu baax rek leen taxoon jóg ñoom it. Xanaa kay wax ji ya ca rax rek ak nam demee moo xejul ci diggante bi. Seen diggante ak sëñ Xamsatu moom sëñ Abdou Lahad dara xeju ci, dara xeju ci loolu rafet rafet rek ci xej. Kon nag jéggulu gi sax def na ko ngir bëgg lu rafet, waaye yéen ñii it war ngeen a def ni mu def, jéggalu ko ngir Cheikhul Xaddim mii maamam, te ngeen bokk lépp. Te bu dul dara def naa moo leen mag, ñi ma gis moom sëñ Xamsatoo leen mag. Kon nag lépp bëgg lu rafet sax mu def, kon yéen def leen ni moom it ngeen jéggulante te lu mel ni bañ a amati. Man defe naa ne nit ku ne am na kilifa, man dama ci dugal sama bopp lii may def nii it bëgg defar rek, waaye xam naa ne du samay wax, am na wax ñun gënoon a doon seen wax, xëy na dama leen ciy wuutu kon ci seen yéene, ndax xam naa ne ñoom ñëpp lañ bëgg mooy lu benn la yoon wi. Kon nag lépp lu ñuy teqale war nañ koy wattandiku, te yu mel ne bu amatee nañ seet weneen fajin wuñ koy faj wudul wii ñuy faral di fajee, muy wax ci vidéo ba ci audio, wax wax jëme ko ca kilifa googee. Loolu seytaane dafay am doole ci ñun ba mën ñoo yàqal. Kon nag nanu gën a bàyyi xel li nu bokk ak li ne suñ kanam, ñu war a àndandoo def wenn say. Te it may fàttali ne amul kenn du kenn koo xam ne bokk na ci sëriñ bi, wala bokk ci mbokki sëñ bi, wala bokk ci mag ñu baax ñi sëñ bi defar, Kenn ku bokk kuy sëtu ci ñoom mbaa ngay doomu ci ñoom koo xam ne am nga wenn xalaat wu ñaaw boo xam ne danga koy jëme fenn ci kilifa yooyee wala ci seenu njaboot, amut. Kon nag loolu nañ ko raxas ci xel yi. Képp koo xam ne da ngaa bokk ci sëñ bi ci sa càllale, képp ci mag ñooñee lam am ci sëñ Tuubaa yéene nga ko ko. Mën naa ne na nga gëmee sëñ Tuubaa, sëñ bi moom dafa ne fu kenn dul ne, waaye noonu nangulee sëñ Tuubaa nangulee nga ko mag ñooñu mu defar, ndax moo leen defar ab liggéeyam. Kon noo nangoo mbirum sëñ bi rek nangoo nga ko seeni mbir. Te loolu def naa it ne ñoom it loolu rek moo ne seen diggante ak sëñ Tuubaa ak njabootam. Kon lépp lenn la. Lii nag moom dama bëgg ñu bàyyi seen xam ne moo ne ci ñëpp. Te ni ma ko waxee, kenn koo ci nemmeeku lii ngay fekk ci moom. Kon nag buñ nangoo te seytaane duñu mën, buñ nangoo seytaane duñu yàqal. Yoon wi am na loo xam ne baaxoo ko. Waxante, defante, tontonte du sunu mbir. Nit bu ñaawalee jëm ci yow, da ngay rafetal jëm ci moom. Ahsin ilaa man asaa ilayka. Kon nag am na ci loo xam ne ginnaaw mbir mi mbirum jikko la, mbirum jikko la. Ku ci waxati dara yow na nga ko diggee rafetlu woo ko. Diisoo ci ak ñu bëree bëri balaa nga yëkkati sa kàddu. Tey baa ngi sa kàddu laaj ko moom ba xam wax ci lu mu ci jublu. Amaana boo demoon ba ci moom laaj ko ba mu leeral la lam jublu ci wax ji, wax ja dalay far neex. Kon nag jubluwaay rek am solo ci mbir. Innamal a'maalu binniyaati. Kon innamaa likulli imri'in maa nawaa. Kon nag moom wax ji jubluwaay wi te dégg-dégg bi leer na, màggal képp la ci jublu, màggal képp la ci jublu. Sëñ Maam Mor Jaara borom saam magi mag, màggal ko rek la ci jublu. Màggal sama nga ko tàmbalee ci ba mu dikkee sëñ bi daa wàcce romb jaan bi ñu seq ko. Wax nag da ngay seet, dañuy seet rek mbokk yi li gën a rafet, bàyyi la gën a ñaaw. Sa mbokk bu jëfee mu am 90 gisin woo xam ne benn rafetu ji, waaye am na benn bu gisin wu rafet boo mën a gis jëf ja, bàyyil 90 yépp te gis benn boobee muy bu rafet ba. Kon daal li nu bokk nan ko xam, xam dara war a àndandoo, war a déggoo, war a juboo, war a bennoo. Te nag danoo war a sax dox jëm ci loolu, muy nan lay war a mën a fexe ba ab daje di am, ñëpp di daje liñ seq ci sëñ Tuubaa di ko waxtaane. Donte kër gu ne ña fa ne dañuy dajaloo def wenn say, buñ noppee fexe ba ñooñee mën a àndandoo daje di déggoo ko, juboo ko, waxtaan ak a nos ak a nocci lu jëmale kanam yoon wi, war nañ koy def.